Dafa pour yow. Dafa pour yow. Yàgg dégg dina baax ba tey sa xaaragul. Lu tax nga mujj mar ba naan potite ma sa wet sa bopp ba nekk kap neen. La vie dafa gàtt, jarul yenn yi. Def li gën a yomb, moytu jafe-jafe. Depuis tout tàng dund jafe-jafe. La neen loo fi def mujj sonal sa bopp, sonal sa bopp, sonal sa mbokk, sonal sa waajur. Yaa ma gën a lu ma am du succès. Gëmal li nga doon nga fixé. Góor dëgg-dëgg daal du tiise. Foog gis am nit mu ma gënal man. Du ñàkk tekki mooy torox dee. Am nga jàmm ñàkkoo dara. Soo amee jàmm ñaanal ko ñëpp. Lu mu metti metti duñ sacrifice. Metti metti nañ taxañi dee. Même bu dee tox nañ taxaw ñu root. Xoolal sa jëf bés di nga dee. Gëmal Yàlla bul di nga dee. Ku rek dëwra ca bisu dee. Li ngay ñaan même bu sottee. Ñaan Yàlla mu yéex a dal. Dooru yéene day yéex a dal. Yéene sama xol mais dara.
Salaamaaleykum.
Loolu.
Ça va?
Lépp jàmm.
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Xamee woo ma?
Gañe nga ma de.
Keroog maa ngi jot ay xale jigéen ñi fii xam may défendre noonu.
Ah. Saay saay koñ bi.
Laa yow.
Ñoo dañ ñàkk kilifa de.
Man ñii kër dañ maa bett.
Ñoon noonu leen mel si koñ bi.
Mais xam ma leen xam ñu ma attaqué noonu.
Ñooñu xaaruñu ku leen xamaa ku leen xamul, ku ñëw ñu dalal la si koñ bi. Indi la peleñaa du lu jeex. Dañ perte valeur ñooñu, seen àdduna dañ ko perte.
Mais loolu moom baaxul. Mais yow nag maa ngi remercier bu baax de. Parce que keroog moom xam moom mooy yaa ñëw di ma défendre.
Non, ñoo far, dama xam ñoo ñin mel rek moo tax ma ñëw defe noonu. Mais ñooñu bul jéem a sax duggantee ñoom. Bàyyi ñu paay, bàyyi ñu ndaw, bàyyi ñu kenn. Seen àdduna moo yaaxu.
Mais ba xam nga lan lañ laalaake.
Ah non, gëm naa la si.
Ñoom dinaa ko defanteeg ñoom ba ñu xam ne lépp dëgg la.
Non, keroog ni nga
Di jaay vulgaire, di jaay bandi, maa leen gën a bandi, maa leen gën a vulgaire.
Boo nooyoon tuuti ñu jaxase la. Mais xam naa ne doo ragal.
Takk naa la xarit de.
Ah.
Xam nga lool.
Kon ma eh.
Fii laa dëkk, xool immeuble bi premier. Yaa sax bëgg naa nga ñëw ñu ràcc ñuy waxtaan, def naa la xarit.
Yow ñoo far.
Wala kañ la loolu.
Ah.
Eh, jàpp naa la xarit bis ni ko tey.
Koñ bi foo ñu sax fu ne la ñoo génn, fu ne fu ne fu ne la ñuy génn.
Waaye.
Waaw.
Kii mooy sëñ bi moom la sama mag bi moo nekk nii.
Ah Seydi.
Ki sama xarit bu baax.
Lépp nice.
Tawfekh.
Yaa ngi si jàmm.
Oui, muy baax.
Cool.
Nice, mais da nak nga jom de.
Maa nekk jigéen, xam nga li ma leen bàyyi ma rek.
Ah ouais, mais bu fekkee da nga nekk jigéen sax, au moins nga yiw.
Ay loolu tamit xoolal.
Waaw.
Sama xarit ma bëgg a présenté. Noonu la koñ bi comme yow ngay tudd xa jóg rek demoo fenn.
Mais gaynde naka waat?
Noonu la demee.
Mu ngi baax.
Kii moom suma jigéen bu baax la. Waaw, benn jour daal dama ñëw fekk fii muy affronté booy koñ bi ñi xam ne dañ perte nday perte baay. Xam nga ñooñ moom dañ mën a tooñ depuis boobu. Man mi sax fàttoo naa si la daje fii mu ràññee ma.
Moom dafa bëri problème de.
Non, non.
Te fu ñu dem moom noo def mu duggante waa koñ bi bu coow la ñoom dina xamante ñoom wala ñu ne tey.
Non, noonu ngay demee, noonu ngay def sax ba mis koñ bi. Waaw, moom teel naa bokk si koñ bi.
Dëgg la, lu leer.
Ndaxte jour bi ma ko gisee moom xam naa teel na bokk.
Sama xarit la, suma rakk la, mais sama xarit la de.
Waaw, rafet bu baax.
Mais Man même man mi sax bëgg naa comme si que xamante waa koñ bi affaire yooyu quoi. Mais supposé que dañ fi ñëw bees, mais bëgg naa xamante waa koñ bi pour bu fekkee dafa am nu ñuy def suñu participation man see ñu xamante magi koñ bi affaire yooyu xam nga.
Waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg, loolu moom lu rafet la. Ab koñ moom boo fi nee xam nga da ngay wàccee sa bopp rek, xam nga yaatal ku ne mën nga àndaax moom te wax nga wax ju rafet. Léegi xam nga nu muy demee, ay 5 heures.
Waaw.
Dinaa fi ñëw wala ma oo Fatou ma yóbbu la si chef de quartier Baye Moussa.
Waaw.
Léegi ma expliqué waale ko naka ay toxu bees ngeen. Waaw, yaa ma gën a xam.
Waaw, te bu dul loolu sax en même temps tamit bëgg nañ fi organiser waale ay ndogu affaire yooyu xam nga kon berne nit ñi yaa ma gën a xam.
Si.
Waaw, te loolu moom xam nga dama Day sawar ànd Waaw.
Non, day am. Day am. Day am sax. Waaye moom day am, waaye jinne koñ bi rek laay xalaat, bàyyi may koñ bi songoon ñi dañ bëri pexe. Billaahi, mais aytul ma leen de.
Amul solo.
Aytul ma leen, boo leen gisee dañ Kenn kaa ngi mel ni élastique, kenn ki moom kon gaynde. Danga koy gis, du la saf góor, du la saf jigéen. Ay tul ma leen, dégg nga? Mais yow nañ gën a waxtaan. Faa yow maa ngi daa am lu may business Waaw, waaye yow fii kay bàyyi ma.
Nijaay, def ko ni sa kër, dégg nga? Amal jàmm.
Balaa semaine bay jeex naa fi ndogo.
Waaw, incha Allah.
Yow taxaw nga ne maan dellu woon.
Mais yow bëgg ñàkk jom.
Ko daa on a si ñaari fan, mais ren moom.
Waaw, xam nga lu ma lay wax.
naa fexe ab 5 jours
Dañ ñëw si koñ bi toxu bees. Booy solo day xool bu baax comportement bi nga yor booy génn si.
Koñ bi ñu fa déclaré gi wala xamoo loolu yow? Après nga comprendre, maa ngi ci biir man.
Ma dem nii max moom quoi. Mais dara.
Yow kii fekkee war ngaa ñu wax ak moom. Fekkee li mu jotee ñu baaxul.
Ay waay, ay waay, ay waay, ay waay.
waaw, Man
Bàyyi sama tur. yow chef de quartier boo xamante ne man rek, man rek.
Man jëwuma la te ragaluma la. Asalaamaaleykum.
Xanaa ko booy jëw ba gis ay gan sa sewoon sama tur.
ndax si koor nan Weeru koor amul di
Mais bi ngay wax sama tur néew ma fi woon.
Waaye déet, waaye xanaa bu ngeen di wax ba ami gan ngeen mën a noppi.
Mais buy wax si man, buy wax si man te néew ma fi, nga ne ko wax ca turu jàmbur.
Dañoo waxtaan ci yow ci lu baax rek. Yow jàppee ko lu baax rek.
Fadel, yow si ngoon néew ma la booy génn mayel ya xar yi ñu lekk.
Waaw.
Ah, yow.
Weeru koor lañ ne, weeru koor lañ ne. Xar yi dee leen worloo.
Yow ba nga di dem.
Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko.
Baye Moussa.
Waaw.
Bàyyi ko, problème. Na ngeen def yéen?
Ba nga di dem.
Yéen a ngi ci jàmm.
Sant Yàlla.
Baye Moussa.
Waaw, waaw.
Fii de dañ fi am gan, dëkkandoo.
Dëgg la.
Dëkkandoo la si koñ bi. Waaw.
Yow.
Seydi la tudd.
Ah, Seydi.
Waaw.
Maa jàmm.
Jàmm rek, waaw.
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Sant bu baax.
Naka njaboot bi?
Ñu ngi si jàmm.
Léegi nag.
Ani yëpp fa Famille bi.
Famille bi, famille bi. Ñu ngi si jàmm.
Xam nga boy, yow.
Foo dëkk si koñ?
Maa ngi dëkk si ginnaaw.
Bàyyi chef de quartier yi mu wax.
Déedéet, man kay man.
Si ginnaaw nga dëkk.
Waaw, maa ngi toxu bees bi fii.
Kër gu bees gu rafet gi nekk fii moo ko moom.
Suñu kër.
Mooy boo jàddee, ah, mooy tabax ju bees bi.
Bees bu rafet.
Dëgg la.
États-Unis la jógee quoi, États-Unis.
Lan zone?
États-Unis.
Ah.
C'est que man États-Unis ak Allemagne ak France ak Belgique laa si yemaat. Ndax man sama waay jaa nga Belgique di football moo fal di dugal ay bi. Bu ko neexoon seet si ma sama kër. Man kay déedéet, problème bi mooy.
Kii dëkkandoo la rek.
Waa léegi nag yow, Nan ngay amee dëkkandoo gan gu bees nga taseeg man, mu leer na ma ne man maa ngi nii, nga andi ko sama kër, mais nga jiital ma ba kër.
waaw.
Mais mooy yemaale leen.
Maa fekk baal ma.
Mais nañ yemaale.
Dama xam ne kii Mooy chef de quartier.
rek. Kay laaj.
Waaw, mooy chef de quartier.
Waaw, d'accord, d'accord.
Yow kii bu ko xamee man na xam nga ko.
Déedéet, mais boo ko andi woon sama kër, boo ko andi woon sama kër, man dinaa woo chef de quartier. Woo la.
Fekke, xam nga lan la. Gis nga fekke yow à tout chaque jour rek nga gàcceel.
Déedéet, du Mais ñàkk, man ñàkk respect bi.
waa déglu rek, déglu rek. Yow yaa respecté wul kenn.
Expliqué.
Waa léegi xoola.
Waa déglu, ah, déglu nag. Bàyyi.
Wax leen.
Kay kii mënu fee nekk chef de quartier. Mooy kilifa koñ bi. Bu koñ bi amee Ah, acca.
dëkkandoo la si koñ bi. Fii la ne yàggu ñoo xamante. Léegi mu expliqué la ma ñëw fii leen dëkk. Mais koñ bi daal xamu fi kenn, xamul chef de quartier bi, xamul imam bi, xamul yooyu yëpp. Léegi ma ne ko man naa la yóbbu ci chef de quartier bi. Fii koñ bi ni mu tundoo yëpp, moom xam na ko. Moom dina la wax lépp. Mais ay borom baax dëkk ñu am idée. Seen yaay sax da ko doon andi ak seen papa, mais dañ tukki. Xam nga léegi maire bi jot naa téléphone léegi mu ne ma yóbbu leen. Rakkam Fatou Diop tamit dafa génn, dafa liggéey. Mais moom dina ñëw.
Boy, boy, yow kii ngay présenté wala famille bi?
Famille bi.
Waaw, waxal kii rek.
Moom daa am
li ngay waxee doo ko fay jël.
La ba noppi su ma waxee ngeen fël sama gémmiñ ne ma warumaa wax.
Yow.
Déedéet, su ma waxee ngeen ne warumaa wax.
Yow Yow li ngay laaj.
mu ngi fi ne di lim loo xamante ne amul. Sa waay, soyez bienvenue.
Non, welcome nga koy wax, welcome.
Welcome, le quartier est là. Soyez bienvenue. Tout le monde va parler beaucoup. Mais nous sommes des pauvres.
Billahi, wallaahi,
dégg na olof.
Ah, waaw kay. Ñun ñi ngay gis nii ay kilifa lañ si dëkk bi, am fi cër lool. Kii mooy suñu ex chef de quartier bi.
Mooy chef de quartier bi.
Ba mooy chef de quartier bi. Kii sama waay la, mais Yàlla dogal na ne quartier bi man la fi Yàlla teg.
Da ngay weer seen bopp.
Man la fi Yàlla teg. Sama am ama demeewul noonu rek ak benn mbuba mi ñu xeeb ma, waaye Yow, man ak yow dinañu gisante ci lu dul lii, te dinaa la teg ci code.
Ay. Léegi moom yow.
Waaw, léegi waxaat
ñu ngi jégalu bu baax.
Amul solo.
Dala la.
Looy jéggalu? Looy jéggalu? Lu waxuma fi lu ay.
Gis nga tund bi.
Waxuma fi lu ay. Ba as.
Man sama baay ak sancoon fii. Tey man ma doon Waaw, chef de quartier si sama baay.
Chef de quartier.
Léegi yow, comme que Yàlla def na kër gi, man maa ko jaayoon Alaaji ba Baye Modou Sarr. Alaaji Baye Modou Sarr rek bi mu deewee si la ko jaay sa Sa baay, waaw.
Sa baay. Sa baay.
Waaw, xam naa.
Moytu kaa saaga rek ba mu génn koñ bi. Moytu kaa saaga ba mu génn koñ bi.
Xamantewul léegi lan la fi doonoon saytaan.
Baal ma sax. Mais bi ma taxaw si koñ bi yàggul. Maa suma rakk Pour l'instant ñoo fi dëkk.
Ay, di ma wokku.
Dëgg la.
Waaw, maa suma rakk jigéen, mais kii laa fi jëkk a xam. Kii, waaw, sama xarit bu baax la moom.
Waaw.
Mais man biñ toogee waxtaan ak kii, dama leen xamal ne carrément kon te koñ bi maa ngi fiy doog a ñëw. Mais bëgg naa fee xamanteex waa koñ bi.
Waaw. Def nga lu rafet.
Am fi jàmm ak yëpp.
Def lu rafet, def nga lu rafet.
Ndax su parce que tey jii bëgg naa tamit lu jëm si wàllu jàkka ji, ma def si participation.
Waaw waaw.
Tamit koñ bi bu fekkee ne am loo xamante ne lu nit ñi def la waaye aide yooyu noonu.
Waaw.
Yàlla def na.
Wàllum
naa teraanga bi mën naa ko te dinaa ko def.
Aide mu sos aide yi moom.
Man maay
Bu baax.
Koo ko ci jox rek mel ni ñu jox ko ko ñun ñëpp. Yow koo ko ci jox rek.
Ndax bu loolu weesoo tam dama bëgg ànd ak ñaar ñi ak keneen ku si bëgg a bokk rek.
Waaw.
Def benn association boo xam ne dañuy defar di organiser ay ndogu di ko joxe.
Ndeysaan.
Di ko joxe.
Social, social.
Da ka yelloo kii da ka yelloo.
Baax de.
Waaw boy, boy, yow nennu nga ma. Lu ñu wax nga joxoñ kii, kii rek newu fi.
Mais mooy
Del def nii.
Eh boy, en tout cas jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Ndax koñ boo fi dëkkee, bu amee kuy jëriñ koñ ba.
Dëgg la.
Nii la da ngeen ciy jàpp muy jëriñ koñ ba. Ngeen andi ko présenté ko seeni baay.
Baye Moussa moom bu doon potab ceeb la sax dina ko séddale.
Waaw. Jërëjëf, merci.
Kontaan naa si yow. Yow
Dina leen si am.
Dinaa leen boole, dinaa leen boole.
yow ya xarit Kaay nga may leen.
Merci.
Dinaa leen boole ci léegi.
Ah, kii Waa kii moom
Am lu ma leen jox.
Jërëjëf.
Sama jarbaat la.
Jërëjëf.
Loo ko jox rek.
Jërëjëf.
Noo ko jox yow.
Jërëjëf, kaay kaay. Ma dama laa soxla, billahi dama laa soxla. Bàyyi, non, dama kaa soxla.
Bàyyi ko kii yow di
Ah, demal, demal, demal te ñëw. Demal, demal te ñëw, vite fait.
Dama ñëw. Ni koo xamante ni yow teewoo li moo tax ñu di la yóbbu rek.
Dafa ndànk.
Yu mel ni rek a tax.
Defal daal sa baay
Fekkee bëgguma kaa ñaanal benn benn yëndimbal ndax dafa bëri wax.
Wuy ma.
Dafa Kii.
Waaw, dafa ndànk. Man xam nga luy sans problème. Nan laay def ba lijjantil la ba comment ni ñu koy waxee ci français. Bras droit.
Waaw.
Mu lay jottali nga bàyyi wax ji.
Ah.
Yow da yow waroo wax. Parce que sa wax dafa yéex. Day jëli moo sa wax comme sikkus.
Nooy foo Gis nga,
Man dafa ndànk rek. Xam nga lan laa bëgg. Bàyyil wax ji.
Amul problème, mais kii man.
Bàyyil wax ji. Waaw.
Yow.
Toogal nii, toogal, toogal rek. Xam nga ci lan laa ne fexe mu
Baal ma.
Sa baax na, baax na.
Baal ma gis la waay.
Te kersa de amul
Faral faral. Maa ngi ñëw ah.
Il faut mu wutal ko porte parole.
Ba waaw. Ci yaa koy défendre.
Déedéet, yu demee Explication day keneen.
Yaa koy défendre. Yow chef de quartier bu mënul wax ngeen wàcc ma fi fal ko.
Non, non, ñu sonal ñun kay.
Billaahi maa ko ëpp li jënd.
Bi koñ bi kay ndonoo ñu sonal waaye lii kay kenn xamul lan la rek.
Xam nga lu tax Dégg nga waxum jaayam suuf mi mu ci wax.
Waaw, bien. Waaw, sëgal ma.
Waxal ci kaw.
Xaaral, xaaral.
Ah, du ko jar.
Jërëjëf waay.
Booy ak mën a lijjanti.
Man maa ngi ñëw dem.
Merci beaucoup.
Waaw, kon xam naa.
C'est ça booy.
Ñu dégg.
C'est très bien.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Ah, comme ni ma leen ko waxee rek.
Waaw.
Yow xar yooyu.
Bàyyil xar yi.
Su ma ñëwee
Eh, demal, demal toppatoo kee waay.
May la
Toppatoo américain te ñëw.
Maa ngi ñëw, daa am lu may business.
Mais gune gi dafa am ay gan.
Jërëjëf, waaw.
Comme ni ma leen wax rek.
Waaw.
Voilà.
Génne leen loolu yëpp boole ko.
Gis nga làmmiñ manta lekk morom manta ñorul.
Man dama ndogu
Aas
wala laa ñëw.
Léegi tey ndogu jot.
Xaw ma aasu.
Bàyyi sama garab
Ma ne xaw ma aasu pikk, xaw ma aasu bale, génnal xaalis bi.
Kii du ñu boole yow.
Déedéet, mu ngi bàyyi aas mi la ñu booleel.
Ay waay, mu ne wele.
Yow yaa mën a fen. Yow yowee.
Man daal sama benn mbuba mi tax na kenn jaratuma.
Eh, yow rafetul.
tous si dëkk.
Non.
Wuyu ma, sa simee ko rafetul. Xam nga laa bëgg.
Lan la yow?
Uy ma, waa xaaral, waa léegi uy ma waa.
Ban xaalis yow kii naan jox yow?
Waaye sa jarbaat bi ni ma yaa yor xaalis.
Man mu ne ma yow yaa ko yor.
Yow yaa mën a fen.
Yow mi yaa mën a fen.
Yow bàyyi simeeku. Bàyyi simeeku.
Eh.
Yow ma doon nit bëggam simeeku. Eh, wuy ma kon booy attention. Booy bu ñu leen toppee dinañ dugg ci seen pièce. Booy dañoo bëgg a jaxase kon.
Pièce ak entre pièce laa si am. Bàyyi as jox leen ma waaye néew di doole kenn du jël alalam waay yow tamit.
Suma ndey bu dee laal naa xaalis. Yàlla.
Eh!
Chef de quartier du bette. Chef de quartier du bette.
Génn xaalis.
Man sama buntu kër.
Yéene sama xol me dara antogu. Activité matin, activité soir. Yéene si xol me dara antogu. Activité matin, activité soir. Yéene sama xol me dara antogu. Activité matin, activité soir. Yéene si xol me dara antogu. Activité matin, activité soir. Yéene sama xol me dara antogu. Activité matin, activité soir. Yéene si xol me dara antogu. Activité matin, activité soir. Yéene sama xol me dara antogu. Activité matin, activité soir. Yéene si xol me dara antogu. Activité matin, activité soir.